Diguma leen, dama ñëw ak sama discours ak sama programme pour le Sénégal ou pour l'Afrique. Ba ma koy door, kenn xamuma. Ñu toog di wax, di wax, nit ñi di gis par benn benn, ba tey mu toll nii, mu toll nii. Kon bu ñu jàpp ni dañoo nekk ak ay nit ñoo xam ne ay irresponsable lañu wala ay innocent lañu. Nit ñu ñor xom, xam àdduna, xam réew mi, ñoo nekk ci mbedd mi tey di xeex. Yéen ndaw ñi laay waxal, xam ngeen seen intérêt fi mu nekk, xam ngeen ku leen di essayer mbubboo pour jël ay milliards, moom ak njabootam. Ñoom ñëpp di wax seen njaboot, xam ngeen fu ñu nekk. Su ñu nekkul école française wala école américaine, ñi ngi bitim réew. Su ñu nekkee bitim réew, fa ñuy dëkk rek, yéen su ngeen fa demoon da ngeen di jaaxle. Ñi leen utiliser, la preuve, fu ñu dajee seeni siège, fan lay mujj? Ay dóorante ci seddoo xaalis. Man de aw ma paas bu ma leen jox, te saa yu réew mi ne yëngatu, sama kër ngeen di ñëw yendu. Añ bu ma leen jox sax aw ma ko. Tey it duñ leen mës a trahir, billaahi wallaahi. Lañ leen wax ak liy yéene si ñun ci réew mi, amul dara luñ ci soxla luy suñu bopp. Amul salaire sax bëgguñu ko ci. Su dee dañu war a joxe suñu bakkan gii ngir réew gi baax définitivement, jaral nañu ko.